Asalaamaaleykum mbokku téléspectateur Télévision Futurs Médias, diggoon nañ leen ko, waxoon nañ leen ni dinañu indi Wareef fii ci Paris. Le grand Wareef à Paris kañ la? Le 7 décembre. Fan la? 56 avenue du Président Wilson dans le 93. Le grand Wareef à Paris ñëw nañu fa, tabaarkalla macha Allah, parce que ñun ak yéen waxoon nañ leen ni mbëggeel wañuy taaweeku la, ñaar ñu koy xëccoo, ku ci njëkk bàyyi gaañ nga sa morom, te ñun duñu bàyyi. Ba tax ñu ngi fii ci Paris, yegg si nañu. Xam ngeen ni dinaa fekkoo ak Alaaji Njaay Lo Njaay, feggoo ak Soxna Faat Bintu Diop, waaye suñu paree dina am Paris ne dort pas. Kon képp koo xam ne yaa ngi ci diaspora bi, rawatina Paris, woo nañ la ci benn date. Waxoon naa leen Faris yi woo nañ leen ci, Linguère yi oo nañ leen ci, ba tax fépp foo leen nekk, fàttewuma benn diriyanke, waaye tamit fàttewuma képp koo xamante ne soppay Télévision Futurs Médias nga. Suñu paree lang ak Faris yi, lang ak Njagamaar yi, lang ak ñi nga xam ne ñoom ñooy Linguère yi ci wareef bu mag. Waaye nag fu ñu paree rek, bu ñu fàtte ni Paris ne dort pas. Amina Poté dina ñëw ak équipe bu am solo, waaye tamit feggoo ak artistes yu mag ku ci mel ni Ndiolé Tall, Diamant Noir, kenn dootu ko présenté, ak yeneen surprise. Après New York, nous sommes à Paris pour le grand Wareef. Kon nag bu leen fàtte ne suñu diggante ak yéen ñu ne seetaan, contrat de confiance la, ndax Télévision Futurs Médias moom mooy seetu askan wi. Fu mu nekk nii 2013 fii la ñu koy jeexalee ci Paris, waaye tamit 2014 Télévision Futurs Médias dina leen indil yeneen surprise. Donc des événements à ne pas manquer ak Télévision Futurs Médias daal, yeneen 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 xewal lay ñëw.